Sama nijaay gisuma kenn. Ma ne nongu nongaaral man kese si kër gi. Baax na, yëf yi xaw ma fan la jëm. Ah, en tout cas premier koor, man kese ma ni daññi daññaaral si biir kër gi. Lii metti na. Gisuma sama nijaay, xale yi gisuma leen. Lekk bu ndaw sax amu fi. Mu ne yaay daa xëy ba ñëwee, bu ñëwee si kër gi ci la may fekk. Waaw, sonn man si lii. Premier jour koor gisuma kenn. Doom bi naa man Yàlla baax na.
Tata. Ça va? Maa ngi dégg sànq léegi ngay wax rek lu xaw waa jàmm.
Sama nijaay da laay xaar sànq ba tey.
Kan sa nijaay?
Waaw.
Ba léegi ñëwagul ko.
Mu kaa gis. Kër gaa ngi lekk sax amu fi. Premier jour koor.
Ba la nga wax.
War a dem marché ndugg def ba mu baax.
Kon nag amagul.
Kenn dara amu fi.
Ah mais xam naa da ngaa wute rek wala moom ji da xaalis si biir boo dara. Xam naa xam Mais moom da laa bëgg.
Ma tàggu sax.
Xam naa da laa defal surprise, indi la ay session, ay sambarma, yooyu yëpp. Xam nga état nag moom nga gës bëgg maa ngi si dégg nga su ñëwee da nga woo ba fàtte woo.
Waaye dama baax na.
Waaw, maa ngi si biir.
Daal joom na. Ah, xaaral ma def li mu wax, Yàlla baax na, maa ngi toog di xaar. Kenn xamul lii lan la rek, kenn xamul lii lu mu doon. Man joom naa bi. Waaye nijaay, looy def fii si waañ bi heure bi?
Dama la doon raxasal ndab yi.
Man ngay raxasal ndab?
Gisoo nii ma raxasee ndab yi ba mu set nii.
Yow man ñaata at laa fi sëy si?
Bari na.
Danga maa mës a yëkkatil dara.
Waa ci koor gi lañ ne nag, ma ni woon naa la am yërmande bu ndaw raxasal la ndab yi comme que ci koor lañ.
Sa gin sa kanam gi li si nekk nii lan la?
Lu ne sama kanam gi soxna si.
Xool ko.
Lu mel ni sunguf.
Sunguf jàmm.
Wala mbóot yi kii rek wala poussière bi, poussière bi la.
Sama kër gi may xëy di defar ba mu baax nga naan poussière ak jànk.
Kon li ma xëddee woon démb la. Damaa fàttee sëlmu bi ma yeewu.
Te doo ma dimbali nga naan ma damaa fàtte.
Waxal nag balaa xale yi di.
Yow man nga noppi nga naan ma waxal waxal noppi balaa xale yi di ma dégg nii.
Allahu akbar.